Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaaru alxamis ba ngoog, dañ koy dooree ak dogal bi nga xamante ni ñoom député yi fare ci non inscrit ak tamit nag groupe parlementaire Takku Wàllu daal nañ koy jël nag ngir sax ba nga teewee la nga xamante ni moom moo di ab daje bi war a am bisub 28 ci weeru novembre atum 2025 nag bu 9h jotee. Ñoom daal ci ab bataaxal bu nga xamante ni bi nañ ko daal, li nga xam ne rek moo daal ñoom dañoo fas yéene te nag daal di nag boycotté la nga xamante ni moom moo di daje boobee nag nga xamante ni moom ilimaanu jóori ñi ma fa war a teew. Ñoom daal li ñu jàpp rek moo di nag itam daal mbirum question d'actualité nag lañ fa itam nag war a waxtaane, waaye daal nee nag ñoom daal ka nga xamante ni moo fa war ñoo daal itam nag leen rek moo ko tax jóg moo di ñoo ngi ñëw amal fa am meeting politique. Loo rek lañ ko daal di jàppee. Ñoom daal député ku jegi nag jamono bi daal fas yéene wuñu nag teewee la nga xamante ni moom moo di daje boobee. Ne ñoom itam nag dem saa ba naan itam daal ñoom daal 13 questions la ngeen daal di itam nag jox, mu nekk itam daal nag li nga xamante ni tey jii nag loolee daal doy leen benn yoon. Li ñu itam nag jàpp leen moo tey daal ñoom ñëpp dañu ne nag fas yéene itam nag bu ndoxatal duñ leen may temps saa ngir ñu wax dal daal di addu ci la nga xamante ni nag moom moo di situation réew mi nii. Lu ñu ci mën a jàpp daal nag député ku jegi daal ñoom fas yéene wuñu teewee daje bi nga xamante nag Ousmane Sonko war na ko amal foofee nag ca pencum ndaw réew ma. Lu mënti am daal nag buñ moytuwul nag daje bi nga xamante ni Ousmane Sonko war na koo am diggante moom daal ak ña nga xamante ni ñoo député yi daal, bu ñu moytuwul daal itam nag majorité parlementaire bi rek ñoom ñoo ko nar a fekkee, maanaam daal député yi nga xamante nag député Pastef lañu. Loolee itam nag la ñu gisagum jamono bi daal gannaaw ab communiqué bi nga xamante ni ñoom député yi faree ci nag ku jéggi ak non inscrit yi daal nañ koy amal. Mbokk yi itam rek daal nag ci beneen mbir wax daal ci la nga xamante ni nag moom moo di faatub nag benn agent wu douane bu nga xamante ni daal nag neen saa kooke daal mi ngi nekkoon ci brigade numéro 1 du groupement polyvalent de recherche et de répression de la fraude du GPR bu Thiès. Ñoom itam daal nag neen saa kooke daal dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ab benn mission bu nga xamante ni daf cee nekkoon itam daal. Neen nag loolee mi ngi am guddip talaata bi nga xamante ni moom moo yemoon ak 25 ci weeru novembre atum 2025 nag. Neen saaka nga xamante ni nag moom moo di Assane Ndiaye mi daal ànd ak ñaar ci ay itam nag collègue am daal yoroon nag la nga xamante ni moom moo di digal nag ngir woow itam nag daal di dem def li nga xamante ni moom moo di seen liggéey. Kii itam daal lañ daal seen ab benn camion boo xam ne nag dafa taxaw itam nag foofee nekk Daaru Xuddoos nag ñu seen ko jubal dëgmal dem ci moom itam nag ci nooyee saa neen daal la itam nag ay oto bi daal di tàkke nag ba itam foncé ci ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di nag agent de douane yooyu itam nag doonee saa la itam nag kenn ci ñoom nag daal di ñàkkee bakkanam. Taxul nag benn yoon ñoom ñi nga xamante ni ñoo ci nekkoon nag itam nag daal di bàyyi mu set, ndax saa neen daal mu ngi itam nag nañoo téye la nga xamante ni moo di camion ba nag, waaye ñaar ja nekkoon ñoom ñëpp daal dañoo daal di daw. Waaye nag gannaaw liggéey bu am solo bu nga xamante ni nag def nañ ko ci daal nag neen saa ka nga xamante ni moo doon dawal camion bi di chauffeur bi nag jàpp nañ ko itam saa ba daal di koy jébbal yoon. Mu nekk daal nag mbir mu tiis bu nga xamante ni saa loo tax itam daal ña nga xamante ni ñoo di waa douane nag daal di ci bi nag ak communiqué nag ñoo du baax a baax ànd naka la mbir daal demee. Mbokk yi, ñu àddu rek ci beneen mbir daal wax itam nag ca la nga xamante ni moom moo di liggéey bu am solo bu élément bu commissariat d'arrondissement bu Grand Yoff nag daal di amoon daal jàpp ñeent ci ay mbindeef yu nga xamante ni daal nag ñooñee saa ay samba boy lañu. Bokk na ci la nga xamante ni nag dañ leen koy toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs, tentative de meurtre ay itam nag coup et blessures volontaires itam nag neen daal loolee mi ngi am itam nag daal itam nag bisub 25 ci weeru novembre bi ñu nekk atum 2025 daal waxtu 16 heures la jéeye boobee daal di am nag ab gang bu nga xamante ni daal nag bu ñu sukkandiku ci xibaar daal nee nañ saa mat nañu 10 nit dugg ci ab benn kër nag doon réclamer ab benn moto itam nag tasaara ñu gaañ ci ay waaye dem saa enlevé gi nag benn waaye bu nga xamante ne daal neen saa dañ koy dem nag yóbbu ci benn itam nag bërëb bu nga xamante ne daal foofee ne ñoom samba boy yi foofee itam nag lañ def la nga xamante ni nag moom moo di seen bërëb bu dajukaay nag ngir nag laajoon ko la nga xamante ni moom moo di moto bi ci itam nag gannaaw enlèvement boobee ne ak ay gaañu gaañu nga xamante ni daal nee nañ saa am nañu ko jëlee ci kër ko daal nag moo tax ñu daal di porté nag jamono bi daal neen saa jàpp nañ ci nag ñeent ci ay nit yu nga xamante ni daal seen loxo dafa laalee ci mbir mi nag. Ñoom liñ jàpp moo daal nag dañoo ñëw dañ ngi réclamer seen benn moto bu nga xamante ni daal nag dañ koo daal di sàccoon. Mbir bi nag jamono bi saa mi ngi ci loxo yoon di xaar ni nag ana fan wane di mujj ak gëtam. Mbokk yi, ngi tam rek daal di àdd nag ca opération bi nga xam ne nag amal nañ ko foofu nekk ci diwaan Ndakaaru Njaay bisub 27 itam daal nag mbokk yi 21 yu nga xamante ni daal nee nañ sax dañ leen Daal di teg loxo nag ñoom ñëpp nag, bu ñu xoolee ba ci biir daal drogue lañ yoroon, mu nekk daal ab drogue boo xam ne daal neen sax fës na loolu ci biir Ndakaaru Njaay ak li ko war a tax daal nag jamono bi daal police daal bokk na ci mission am nag fexe dem daal nag ba dem nag daal di jàpp daal képp ku nga xamante ni tey jii nii yaa ngi jublu ci ay ñaawteef, waaye itam nag rawatina sax rek yor la nga xamante ni daal moom moo di drogue bi nga xam ne nag yenn saa yi dañ koy tere nag fépp ci biir réew mi ak li ko wër. Mbokk yi te rek ñu daal di àddu nag ca la nga xamante ni nag moom moo di démb conseil des ministres nag, moom mi nga xamante ni daal nag moom moo di Talla Gueye mi nga xamante ni daal moom mooy itam nag jiite woon Petrosen nag daal nañ koy nag teg daal remplacé ko ak nga xamante ni moom moo di Aliou Seck. Bataaxal bi nag daal mu ngi génn nag démb daal ci li nga xamante ni moom moo di bataaxalu conseil des ministres. Ci conseil des ministres boobu sax nag mbokk yi tamit la ñu daal des daal wax na kàddu yoo xam ne nag démb moom taskatu xabaar bii di Madiambal Diagne démb itam nag daal dina koy bind itam nag daal laaj ci ay question yu bëree bëri, lu mel ni daal nag tukki nemmeeku bi nga xam ne nag Ousmane Sonko amoon na ko nag itam ci benn dëkk boo xam ne daal mu ngi ci biir àdduna bi. Moom daal li mu jàpp itam nag demoon na sax ba naan daal Ousmane Sonko nag dafa yolleeku dem. Am na itam nag kenn ku nga xamante ne sax daf koy itam nag tontoon mu di El Malick Ndiaye, jàpp ni sax Ousmane Sonko farata la nekk ndax daal dafa demoon nag wuti la nga xamante ni moom moo di ay koppar andil ko Sénégalais yi. Tax itam daal nag nga xamante ni moo di Madiambal Diagne daal sampaat laaj ne nag loolee démb ana lan moo tax kenn xaatimu ko ci li jëm ci itam daal li nga xamante ni moom moo di conseil des ministres. Itam nag jàpp ni daal nag ki nga xamante ni daal moo di El Malick Ndiaye jamono bi amal na ko ay explication. Keneen itam nag ku nga xamante ni nag daal ne àddu ci situation bii nii moom moo di taskatu xabaar bii di Cheikh Yérim Seck, moom itam daal nag gis-gisam ci mbir daal moo da Ousmane Sonko la mu war woon def itam daal moo di nag jël la nga xamante ni moom moo di ab jet privé daal dem. Jàpp ni daal loolu daal mën nañ ko woowee itam daal di nag mbirum itam nag yàq ci situation itam daal mi nga xam ne nag jamono bi Sénégal daal mu ngi koy traversé nag itam sax neen daal loolee ne réew mi laaj ko woon. Jàpp ni nag beneen yoon daal moom premier ministre buy dem daal bu mu sax dugg ci la nga xamante ni moom moo jëm ci mbirum jet privé. Mbokk yi, mu ngi noonu tey jii nii li moo nekkoon yenn ci ay ponk yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, nees su ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour. Tey itam nag déggoon ngeen mbirum xale bu góor boobu nga xamante ni nag new nañ leen ko dañ ko daal di faat te xaritam moo ko daal di faat. Mbokk yi, ni mu demee itam daal mbokk yi, kenn ci jegeñaale xale bu góor bi nag daal na ci àddu, dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko.
Lu ma ci am pour wax moom, paa bi boo ne da ngay wax fii, da ngay wax fii ba suba loo jeexal, parce que paa bi dafa respecté nit ñi, dafa jox cër ñëpp. Paa bi même moromam yi boo leen fekkee da ngay naan moromam yi moom mooy mag. Paa bi fii garage bi presque fii la yaroo, suñu garage bi, mais mosul toog sax nga fekk ko muy xuloo. Même buy wax ak nit tuuti rek, boo ko waxee paa bi mu ne ma pare naa père, pare naa. Man bañ naa depuis mu nekkee fii ak léegi mosul woo sama tur sax, billaahi, ndax lu mu mel moo tax man su ma toogee nii, saa ma toogee sama xel bu demee ci moom rek sama rongoñ de tuuru chaque jour. Su ma toog wéetee man kese rek, moom rek lay xalaat, parce que moo yëfi xale rek moo dugg ci moom ba ñu jaxasoo. Te keroog sax, keroog bu ñuy jógee Casamance sax, kooko rey noonu moom moo ko jëndal reer.
Ah, ki ko rey moo ko jëndal reer.
Moom moo paa bi moo ko jëndal reer, ñu reer ba pare. Léegi foo bu mu wàccee ñëw fekk leen ñi lekk xaal ci problème bi boobu, ay waxante comme wax xale yi rek.
Mooy jour bi mbir bi am.
Jour bi mbir am. Après mu dem fekk moromam fu ñu doon lekk xaal, mu ne abal leen ma paaka, mu ñëw fekk jam ko. Ñun bu ñu woowee fii, bu ñu demee sax, man sax buñ ma woowee fu may liggéey sax gëmuma ko sax. Ma ne ko non, ma ñëwee ba fii ma doog a gëm ne paa bi, mais paa bi daal.
Mais kon ki ko rey moom xaritam la woon.
Ku ko rey xaritam la, moom ñoo bokk bi ko ne ko xale doomam la kay. Kooku presque doomam la, parce que keroog bu ñu jógee Casamance, moom dafa waroon a wàcc. Xam nga ñoom dañuy, yow da ngay liggéey, boo sonnee nga wàcc, sa morom yëg. Moom bu naroon a wàcc, mu war ko bàyyi foofu, mu ne du ko bàyyi foofu dëkk ba fële. Waaw, parce que bu ko bàyyee fële, kii xamul Casamance, fii la juddoo, fii la yaroo, fii la juddoo. Léegi nañu dem Dakar, bu ñu demee Dakar nga wàcc foofu. Xam naa ndax loolu mooy seen problème la. Léegi ma xam lan mooy seen problème.
Mais paa bi daal ku ko jàppale woon la daal ci benn côté.
Paa bi ku ko jàppale, ñëpp la jàppale. Paa bi ñëpp xamul, paa bi amul kee, amul kële. Nii chauffeur bu mag, nii chauffeur bu ndaw, ñëpp la yemale. Ñun ñi nekk fii yëpp la yemale. Fii ba parcelle fu mu dee noonu, boo demee lu ñu lay wax ci paa bi, yow mii sax doo ko gëm.
Seen dëkk boo fa demee, keroog bu ñu demee dëkk ba, boo gisee, man gis naa chauffeur yi nga xamante ne 3 at musuma leen gisuma ko leen, waaye keroog gis naa leen ñëpp. Mais paa bi daal, ñun ñu ngi koy ñaan Yàlla na Yàlla yërëm fu mu dem noonu, na ko gënal fii fu mu jógee. Toujours loolu lañ koy ñaan rek.
D'accord, ndax moom dafa doon faral ay am ay problème yu sew ak waa jooju nga xam ne moom moo ko fàtte, wala yéen daanu leen dégg ay problème?
Non, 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 paa bi si boppam moom, paa bi du xeex. Paa bi sax boo ñëwee ne mere naa la sax, bu demee ne dina ñëwaat laaj la lu tax nga ne ma mere naa, mere nga ma. Il faut mu laaj la ba ma xam lan la. Waaw, paa bi noonu la mel. Paa bi du xeex, paa bi du xeex. Mun nga waxante ci wax xuloo bi nii rek, waaye bu paree rek pare na. Moom du jàpp dara. Mais moom lu mu bañ moom nga def ko lu ko, boo ko defee lu ko métti, fii lay taxaw mu wax la carrément nii ak nii. Bu yóbboo nga tolloo comme nan, waaye dina la ko wax ba nga dégg ko ba pare mu pare, pare na si.
D'accord, ndax moom jot na denc soxna?
Non, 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 amul soxna. Non, non, amul soxna, amul doom. Paa bi xale bu ndaw la, xale bu ndaw ki nga xamante ne mënul am permis, nu muy nekkee mag.
Ah, xale la.
Xale bu ndaw la. Paa bi léegi la am permis nii léegi nii, te yooyu dañuy yokk pour ma am atam, dañuy yokk. Mun na dawal, mais mënul am poids lourd, parce que dem na pour outil poids lourd, ñu ne ko sa at yi motul. Kooku nga xam ne kooku xale la.
D'accord, ci oto bi mu nekkoon, moom moo doon dawal wala apprenti la ci woon?
Day apprenti la, même temps day dawal. Mun na dawal nag, da te dawalam set na wecc, mun na dawal, waaw.
D'accord, ana famille wam? Ndax ñu ngi Dakar wala dëkk ba la ñu nekk?
Famille am, am na ñi nekk fii, am na ñi nekk Dakar, waaw. Mais yaayam mu ngi Ziguinchor, yaayam Ziguinchor la nekk. Instant yii nii yaayam dafa demoon Guinée la demoon sax. Yaay moom bu muy gaañu nii, yaayam mu ngi woon Guinée.
Mu ngi woon Guinée.
Waaw, léegi xaw ma ndax ñëw na wala ñëwagul, waaw.
D'accord, mais nag yéen ñi nga xamante ni yoon a doon nekk ak moom, naka ngeen yëgee ne paa bi daal dinañ koy jam?
Ñun bu ñu yëgee kay, fu ñu nee nii moom fii, xam naa ne fii ba déwén sax mbiri paa bi du génne suñu xol. Waaw, paa bi moom instant yii nii pour mu génne suñu xol du yomb de. Billahi.
Mais d'après témoignage yi, mu mel ni xale bu respecté woon ay mag la aussi ci côté bi.
Loolu moom, bu dee loolu rek, loolu moom même man sa paa bi lu mu mun sa man munuma ko. Barki Yàlla, lu mu mun même ça, boo demee, booy dem si yoon bi, boo dajee ak paa bi sax, mu jox la, mu ne lekk nga. Paa bi bu wàccee fu mu ne seen dëkk, bu wàccee oto, seen oto bu yeggee, xale yi ñooy tax famille yi xam ne paa bi ñëw na.
Ñëw na.
Moromam yi seen kër la ñuy toog ba dañuy ataaya ba bërse ba pare, buy ñëw dina bàyyi foofu li ñuy ataaya ba mu demaat encore. Kon kooku boo ko gisee da ngay naan kii moom.
Affaire yi ban jour la woon exactement?
Jour mercredi la.
Mercredi.
Waaw, mercredi la, mercredi ci guddi, ci ngoon, presque ay 20 heures yooyu noonu.
20 heures.
Waaw.
D'accord, ndax jot ngeen a laaj information moom fan la ko jam, paaka la ko jamee waaye?
Waaw, paaka la ko jamee, parce que dafa newoon dañu newoon boy bi bu mu ñëwee dafa ñëw fekk leen ñi lekk xaal. Léegi bu ma leen fekkee ñi lekk xaal, après mu ñëw mu ne may leen paa bi, may leen ma xaal. Paa bi ne ko demal fële fu ñuy dagg noonu xaal, ñi may la foofu xaal. Boy bi dem foofu la dem ba kii doon dagg xaal, kooku yëpp ñoom ñoo ànd.
Ñoo ànd.
Mu ne ko aal ma paaka.
Ah, moom bi mu demee àbb.
Waaw, mu demee.
Ñaarul xaal, paaka la am.
Paaka la abba.
D'accord.
Mu ñëw fekk ñoom fu ñu toog di lekk xaal, ci ginnaaw la ñëwee mu jam ko fi.
Ah, ci ginnaaw la ko jaare.
Waaw. Mu jam ko.
D'accord, tey jikko yi nga xam ne moo la gën a marqué ci paa bi, boo ko doon wax, lan lay doon?
Paa bi loo mun a wax rek, di nga wax fii ba déwén doo jeexal jikko yi mu am, parce que dafa respecté mag, dafa respecté moromam xale yi, dafa fonk liggéey nag. Liggéey moom dafa boo xuloo ak moom fii, kuy xuloo ak moom rek liggéey. Waaw, koo fekk mu paa bi di weerante liggéey, liggéey lay weerante, mais du weerante leneen moo waaw.
D'accord, ndax bi mbir yi amee, yow jot nga dem hôpital ba gis ko?
Non, ñun bu ñu demee moom mënuñu ko gis, mënuñu ko gis, waaw.
Bi ngeen koy denc nga ko gis?
Bu ñu koy denc lañ koy gis, mais moom bu ñu demee fële mënuñu ko gis.
Mais bi nga tiimee paa bi, nga xam ne kenn ku respecté woon famille wam, te aussi koo xamante ni tey ki mu doon jàppale moom moo ko faat, bi nga ko tiimee en tant que papaam, alan nga yëg?
Lu ma si yëg jour boobu moom, su ma ku ko rey noonu, su ma ko jotoon tey jii nii, su ma ko jotoo ma rey ko. Billahi, loolu moom man atte naa ko. Loolu laa doon wax. Kooku su ma ko gisoon nii, dem naa ba gis ko nii sax, mais jegewu ma ko.
Jege woo ko.
Parce que bu ma gisee daf ma ne: "Père, man sax lu ma dugal nii xaw ma si laal." Loolu la ma wax.
Ah, kon yoon teg na ko loxo.
Waaw, mu ne man lu ma dugal ci lii xaw ma laal.
Waaw, loolu la ma wax.
Kon moom daal rëccu na li tax mu rey.
Rëccu na moom, parce que rëccu na.
D'accord, tey ban souvenir moo la gën a marqué ci paa bi?
Paa bi daal lu ma marqué moom, su ma la ko waxee moom du ma jeexal. Yow sax pour ma wax sax, yow rek yaa am chance ma wax. Am na ñu bëri ñëw nañu ba sonn, man du ma wax. Damay taaw jàkkaarloo ak ñoom ni mais du ma wax. Yéen ay am chance pour ma wax ak yéen.
D'accord, aussi nga nekk kilifa ci garage bi, foofu lañ koy jeexalee. Tey boo amoon message boo xamante ni yaa ngi koy lancé jëmale ko ci ndaw ñi, parce que yenn saa yi nit day def li muy def ba pare di wëlbatiku di rëccu, exemple ki nga xam ne moom moo rey paa bi, tey message bi lan lay doon? Ndax aussi nga yaakaar ne ñoom dañu am lenn lu ñuy utiliser wala?
Man kay loolu moom yaakaar naa ko. Même ñun fii moom boo ñëwee sax, même cigarette sax, booy tux cigarette dañu leen naan demal taxaw fële nga tux cigarette ba pare nga ñëw. Booy saaga sa morom sax dañu lay wax carrément ñun fii du garage bu ñuy saagante, parce que ñun ay lakkatu ñu xamuñu loolu. Ay saagante ne ñun xamuñu ko. Boo déglulee lu ñu lay wax, boo defaatee ñu ne la kon jógeel fii. Loolu moom fii loolu moo fi nekk ba suba, loolu moo fi nekk. Moo tax booy ñëw fii yëpp, même ñi nga xamante ne xaw ma seen baay, xaw ma seen ndey, amul kuy ñëw fii naan ma nii. Lu ma leen di wax loolu la ñuy dégg ba suba. Même keroog sax bu ma demee Grand Yoff Parcelle, wax naa booy yi bu ñu toogee noonu, ma ne leen kaay leen, kaay ngeen déglu lu ñuy seede paa bi pour suba yéen. Waaw, parce que yéen bu ñuy waxee affaire bagage yi nga naan wala bu ñëwee neen dimbale leen bagage, ngeen yaakaar ne dimbale client yi wala leneen leneen. Ma ne leen xool paa bi lu mu am tey, bu fekkoon du nit ku baax du am li mu am nii. Waaw, ñun jënd nañu fii oto ñaata, cinq minibus ak car oto bu mag yóbbu nañ ko. Ñun ñoo jënde gasoil aller retour. Famille am sax ba suba xamuñu kan moo jënde gasoil aller retour. Ñun ñoo ko jënde. Képp ku naroon a dem rek ñun ñoo ko yóbbu aller retour, kenn paasul, ñun ñoo paas yëpp. Waaw, kon paa bi lu mu liggéey loolu lañ ko doon fay, mais ba léegi mun nañu ko dab ba léegi. Waaw.
Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoo. Mu nekk daal ab situation bu métti, ndax daal faatu bakkan moom ak lu mënti am loolee tey jii kenn waru koo encouragé, kenn itam nag waru koo maanaam rafetlu ci situation bi nga xam ne nag jamono bi daal réew mi itam nag daanaka rek jubal laaj waxante lu baax. Waaye buñ demee rek ba une deux trois nit day génnee paaka jam moroomam moom, yaakaar nañu war nañoo waxtaanaat bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di suñu biir mbokk yi. Kon daal yàlla na Yàlla aar réew mi yu mel ni nag mbokk yi bañ fi amati. Comme nag mbokk yi ni ñu koy def nag defee bi su nekk nag ànd ak yéen gannaaw seen revue de presse ak seen fait divers itam nag mbokk yi, laata rek ñu ñëw ak yéen ci seen motivation du jour nag, di leen fàttali nag mbokk yi mën ngeen ñëw envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16. Mbokk yi, mën ngeen ñu koy envoyé. Waaye tamit nag itam nag mbokk yi, yéen ñi nga xam te ne nag da ngeen am seen ay itam nag entreprise yu ndaw, waaye itam nag am seen itam nag ay activité nag bëgg ñu fësale leen ko itam nag mu jàll ci revue de presse bi, mën ngeen ñoo envoyé ba tey rek ci suñu numéro yi itam nag ñu waxtaan ak yéen itam nag defal leen ci xéewal. Wala saa itam nag bu dee da ngeen bëgg nag ay voix off, voix de publicité nag itam mbokk yi, ba tey rek bu ngeen ñu itam nag contacté mbokk yi, daañu ci itam ànd ak yéen bu baax a baax nag ngir seen itam nag publicité gën a jaar yoon mbokk yi. Mbokk yi, seen motivation du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci benn ponk mu di la nga xamante ni nag bis bu nekk itam dañ ciy ñëw jukki leen ci ay itam nag kàddu ya nga xamante ni yenn saa yi dañ koy gis nag ci borom xam-xam yi daal di koy wax, ndax li ñuy wax sax du ret itam yenn saa yi kàddu borom xam-xam boo gis njëriñ la ci bépp nit, ndax yenn saa yi am na koo xamante ni mi ngi toog amaana kàddu yi ñuy yëkkati di ko jëlee ci ay borom xam-xam yenn saa yi mën na koo dimbali. Mbokk yi, dafa am benn baat bu gàtt bu Olof Njaay wax te sax yenn saa yi ñu bari duñ ko bàyyi xel, mu di mbirum muñ. Moo tax sax ñu naan ku muñ muñ, waaw, ku muñ di nga muñ. Loolu nag proverbe wala expression bu gàtt la, waaye bari loolu ay jàngat. Mbokk yi, yenn saa yi nit dina toog di traverser ay moments yu difficile, nit dina toog yenn saa yi di traverser ay moments yoo nga xamante ni amaana sax du ci bëgg waxtaan ak kenn, waaye moo ànd ak muñam dal di forcer, dal di gëm ni kat comme ni ko suñu professeur Abdoulaye Idrissa Dieye di ko waxee yenn saa yi, amul taw bu dul sebet. Waaw, Taw lu mu taw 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 kat, sebet rek moo kiy topp. Te nag guddi lu mu guddi guddi itam nag dinañ toog kat ne kat jant bi fenk na. Te nag bu jant fenkee nag lépp lu lëndëm dafay deñ. Loolu nag ab wax la boo xamante ni càmbar la laaj, ndax yenn saay tey jii yow mi ndaw yaa ngi may déglu, comme ni ma koy andiwaate sax ci suñu ay waxtaan, nga toog jàng ba pare amagoo liggéey, nga bëgg a xàddi, mais da ngay muñ daal di sabablu. Te nag boo sababloo nag, gëm naa ni Yàlla dina la ibbil. Amaana tey jii directeur bi la Yàlla di def mu ngi koy jaarale ci yow, ci garde corps bi nga war a doon, wala ci maanaam stagiaire bi nga war a doon, ba ëllëg ci biir nga war a dem yilif ab bërëbu liggéeyukaay bu lumb. Te nag mbokk yi, Olof Njaay dina naan matt maanaam mi nar a doon, maanaam garab bi nar a doon penc, semmiñ du ko gis. Kon Yàlla moo lay tracel benn parcours boo xamante ni boo ci jaaree, incha Allah di nga dem ba lépp ay nettali lay mujj ci yow. Mais di nga dina metti, di nga xiif, di nga mar, di nga tumranke, di nga toog amoo dara. Mais ngal la xamal ni ak lu mu metti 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 metti, incha Allah lépp rek ci bànneex li mujj. Ndax fan yi moom genre motivation yi il faut que ñu koy multiplier, di waxtaan ci suñu biir. Yow mi dëkk ak sa rakk mu découragé, nga andiwaat ko. Yow mi dëkk ak jigéen buy sëy mu jàpp ni metti na, nga andiwaat ko. Yow mi góor itam nag, yenn saa yi ngay traversé yenn jafe-jafe itam nag nga koy déglu ngir mu lay andiwaat, ndax ëllëg ci biir moo tax. Kon bul mer, bul xaddi, bul découragé, un jour viendra lépp mbokk mi ay nettali rek lay mujj. Amaana sax yaa ngi dëkk ci kër goo xamante ni bu tawee ndox mi da ciy taa, yaa ngi dëkk ci kër goo xamante ni amoo courant, amoo ndox, mais lépp rek muñal. Bis day ñëw rek ñu ne la R+3 ngi sa doom moo la ko jëndal. Yenn saa yi nga gis boroom kër boo xamante ni dund na ba liggéey ba retraité, amul oto. Kooku otoom fi muy ñëwee moo di doomam mooy liggéey ba am alal, Yàlla wërsëgal ko, ñu fekk ci ab penc bu mu toog waxtaan te kurusam ak ay nawlem, ñu ko kaay sa doom bii moo la jëndal oto. Kon nag dara jarta yàkkamti, te nit ki loo war a am ci sa àdduna danga koy am. Yàlla nee na wa ma min dabbatin fil ardi illa alallahi rizquha. Kon lan ngay découragé? Jaru ko fi. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla dafa ñu dégg ak topp, incha Allahu rabbi, ba projet bu ñu sóobu rek Yàlla may ñu mën koo itam nag réaliser, incha Allahu taala. Mbokk yi, fu waay nekk daal xam ngeen ni que nuyu nañ leen bu baax a baax, bëgg nañ leen nuyu bu baax a baax. Yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu wér, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax Alaaji Maour Mbaye, ñu ngi koy nuyu bu wér. Ceerno Ibrahima Dia suñu sëriñ, di ko ziar bu baax a baax, di xalifa Ceerno Abuja bu Thiès ak mboole mi rakkam, di ko nuyu bu baax, macha Allah. Nuyu tamit Alaaji Cheikh Thiam, ñu ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu borom Italie, maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax, macha Allah, Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy nuyu bu wér. Njabootu Adja Wuri Fofana bi yëpp itam nag ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax a baax soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di présidente des Jaam Tukulóor de la diaspora, ñu ngi koy nuyu bu wér. Soxna Nogay Mbaye, waaw, Ndeye Nogay, maa ngi koy nuyu itam bu baax a baax, di suñu jigéen bopp moom itam depuis Espagne, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Xuna Chiru Jaata Clarisse, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Xaaji Moussa Dia borom Kidira, ñu ngi lay nuyu bu baax baax baax. Jaaw Barcelona, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah, nuyu tamit bu baax baax Xaaji Njaga Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah, borom Rombe Parcelle, ah, borom conteneur yi, ñu ngi koy nuyu bu baax baax, macha Allah. Nuyu tamit bu baax baax nag, macha Allah, Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, di itam nag ko nga xamante ni macha Allah di taxawu taalibe yi, di taxawu daara yi, di taxaw itam nag nit ñi fu waay nekk rek ci réew mi daal. Loo gàtt gàtt xam-xam boo déggee Alaaji Mor Gueye sopp na bi rek nga xam ne kooku daal macha Allah mi ngi taxawu doomu aadama yi, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Saa su nekk rek di gis ay taxawaay yu am solo yu nga xamante ni mi ngi koy amal ci réew mi, macha Allah, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Ziyaar itam nag bu baax a baax mbokk yi Xaaji Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Soxna Aminata Dieng depuis Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Ak daal mbokk yi soxna Maam Jaaro Njoon, maa ngi koy nuyu. Alaaji Modou Soumaré, ah man daal mbokk yi yenn saa yi du ma bëgg di lim ndeysaan, ndax ku lim doo juum, waaye daal bëgg matal, macha Allah. Waaye daal mbokk yi ziyaar nañu bu baax a baax Amadou Niang Thiam suñu cuisinier bopp, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax mbokk yi. Kon daal ngeen di am jàmm, ñu am jàmm mbokk yi, ba suba ak jàmm incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.